Ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Ndeysaan, grand combat lañ préparé.
Ay waay, féexal sab xol ah.
Kat yi.
Original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Waaw, bi may spécial bi may neuvième combat. Def nañ présentation bi. Ñaari xale yaa ngi ci géew bi. Di ñaanal borom bés bi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, sëñ Modou Niang. Di ko ñaanal suñu papa Gaston, Yàlla na suuf woyof seen kaw. Ndeysaan, di ko ñaanal ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi si suuf, Yàlla yaa yërëm leen te xare leen àjjana.
Ak mbokkum jullit ma fa fekk ak ñi leen fa fekk.
Dëgg la.
Yàlla na suuf woyof seen kaw. Yàlla nañ xippee si àjjana fi daw si am.
Waaw, daa mel ne moo kii mooy moo xam nga si moo géej ñoom ñaar. Am na si moo géej de.
Numéro 2.
Parce que numéro 2, waaw.
Ak Ugeen bu Yoof.
Ndeysaan.
Uge bu Yoof, Uge.
Uge, kii mooy Uge.
Uge, ah. Uge bu Yoof a ngi noonu di sotteeku. Parce que numéro 2 bu ne ngay dégg am.
Lu ne ngay gis lu ne.
Ay montagne.
Batika.
Ay limousine nag.
Kii ban Batika la tuddee boppam ba tuddee boppam Batika mu yàgg ma.
Batika. Tur bu yàgg.
Batika xaritu Lamine.
Bu yàgg am.
Batika mu parcelle.
Batika. Batika xoromu.
Batika rek.
Waaye tey daa mel ne combat yi du guddee, combat yëpp nag heure bi daa waroon fekk muy jeex de.
Waaw.
Combat bu mag ak bu ndaw si yem. Combat waratul dem ba mu guddi.
Déedéet, dafa war a gaaw.
War a gaaw comme combat yu njëkk ya.
Même lamb sooy sax war na mën a gaaw a jeex.
Combat dem ba ay 21 heures ak 22 heures.
Lamb sooy dafa mel ne combat yi xaw ma huit combat la, xaw ma sept combat, est-ce que mën na 10 combat?
War a teel a commencé nag, limité butéel yi, mbëri sotteeku li ñuy sotteeku, lamb ji gaaw jeex. Mystique bi rek mooy yàggal lamb boo xoolee. Est-ce que seetlu nga loolu?
Dëgg la, ak protocole yi.
Waaw, ak
suñu lamb yi mag yi, lamb yi mag yi dafa bëri protocole.
Ay bari yi léegi.
Parrain yi, spectacle yi war a am, concert bi fii.
Concert yi fii.
Waaw.
Lamb njëkk daawul dem ba guddi.
Mais nag sarmu la ci lamb benn instant nag, sarmu la. Sarmu la de.
Sarmu la, mais nañuy sóoraale heure bi ak lii xew léegi ak xale yi siy nekk ak yooyu quoi. Waaw, loolu la. Parce que nit ñi moom dañuy ñëw waaye doo xam ku si nekk la.
Suba heure bi Ama Baldé Gris Bordeaux la.
Heure bi dina fekk.
Luis Ndiago Sos.
Dina fekk gars yi tous ba pare.
Guy gi Ada Fass.
Dina fekk gars yi sotteeg seeni bideel.
Ay suba.
Dina fekk gars yi di def un pas, deux pas, di tàngal yaram bi heure bi.
Heure bi war na fekk Ama Baldé ngi si few.
Du yomb de.
Spécial bari daw.
Du yomb de.
Déedéet, du yomb.
Waaye lépp.
Mais xuugee ngi seere lapataake bi ah.
Kër Ama Baldé xaar leen ko fi. Kër Liss Ndiago xaar leen ko fi. Kër Zos.
Xuuge seere lapataake bu ñuul bi de.
Kër Ada Fass xaar leen ko fii si Lutte TV. Ñu leen toppal lépp incha Allah. Combat spécial baa ngi noonu abu.
Waa spécial Batika ak xuuge.
Batika ak.
Batika ak xuuge.
Xuuge wala uuge?
Xuuge.
Xuuge.
Tuube xaw ma xuube.
Parce que du uuge, daa mel ne Uuge, waaw.
Uuge. Ah, kon uuge.
Uuge ak Batika, ana Batika? Abu, ana Batika?
Batika mooy moom lañ jàkkaarloo, daa mel ne uuge lañ ma ñu woon ginnaaw.
Uuge moo ñu wan ginnaaw.
Mooy mbëru Yoof mi.
Uuge suul na tànk ya. Luñ nar raak.
Luñ door na de.
Lu mu nar?
Waaw, kon ko bu dal na.
Lu mu nar? Waa kenn du sàcc moromam.
Loolu fekk nga muus.
Waaw, nga muus. Waaw, boo ko xoolee xam ne kii xeex la andi.
Am lamb boo muusut.
Concentré wu si xeex bi. Sàccal tànk ba rek làmb ji jeex.
Dëgg la.
Waaw. Waaye Ougué daa mel ne moo ñu wan gannaaw. Su ma juumut.
Ama pied droit ak pied gauche
pour xeex. Mu sóoraale tànk bi. Waaye daa mel ne mbëru tànk la ni mu place ni mu taxawee nii.
Mais Ougué mi mu ngi.
Abu Rak.
Ougué fi mu jàpp baax na. Lan lay def?
Moo si Ougué Abu.
Ougué moo ñu woon ginnaaw. Waaw, moo wane ginnaaw. Ougué wane ginnaaw.
Mu joxe côté léegi, Ougué moo nekk suñu côté gauche.
Waaw.
Batika côté ndeyjoor.
Waaw, ndeyjoor mooy Batika.
Mooy Batika, jàppante nañu. Lu ñu nar.
Ah, Ougué mais samp na om de.
Ougué teel naa waane. Ougué lu mu nar. Batika bañ na. Abu Booyee ngay bëre.
Ko bëgg a xar jéppel. Ah, ñu ngi bëre bëre li mooy bëre bu sew bi.
Mooy bëre bi.
Li la boo ñaa bu ñu wuree. Ñoom ñaar ñu ngi wuree ndànk-ndànk suuf.
Ougué ak Batika numéro 2, combat spécial bi. Xale yi xaw nañoo neexoo si taay. Arbitre ña ngay bëre, bàyyi leen ñu bëre.
Dëgg la.
Taxawaguñu, bàyyi leen ñu bëre.
Waaye dara mel na bàyyi ñu bëre.
Arbitre nag Damay faral gars yi leen ko wax, waaye dëgg la de, bëre dañuy jàppante nekk si action, ñu leen wax bëre leen.
parce que ñu ngi bëre. Mais boobi na moytu balaa da koy fàqat de, na moytu. Bu ko fàqee da koy xar de.
Daa mel ne kii di Batika numéro 2 xam na loolu si moom. Ma ngi koy
Bu ko fàqee da koy xar de.
Ma ngi koy sóoraale.
Dëgg la. Xam Ougué daf mel ne mbëru loxo la.
Waaw, mais Batika daf ko xaw a sàcc doole si taay bi, boo xoolee takk na ko, day jeex wala dóor, bul dóor, bul dóor.
Da lay delloo, moytul. Mun na la delloo à tout moment, moytul sa bopp. Ougué na moytu loxo bi balaa ñëw.
Tegal 16 la wala Modou Lo Eumeu Sène nu mu doon. Ah, mbëru tànk la bu ma la waxoon, mbëru tànk la.
Waaw, mbëru tànk la.
Bul forcé lay mbot, bul forcé.
Gis nga.
Waxoon naa la abu tànk bi mu taxawee dafa mel ne mbëru tànk la.
Na moytu.
Awa sumal ma loolu tuuti awa. Mu ngi noonu. Caméra woo meen bi nekk Lutte TV.
Dëgg la.
Mbot.
Ma ngay forcé mbot mi, na moytu mbot mi.
Man bopp njëkk àgg suuf.
Mbot mi na moytu mbot mi. Kenn ndaama la.
Àgg suuf.
Da lay xar daan la jël bu rëy.
Oh, jël ba rafet.
Mais li mu def du yoon.
Oh.
Ay waay booy nañu am lecture di xool.
Jël ba rafet na.
Même booy bi daanu na.
Waaye bëre na nag. Ougué bëre na. Bëre na waaye xaw na waane si bëre.
Waaw.
Waaw, dafa xaw a waane si bëre moom Ougué.
Da ko remplacé.
Bëri dafa wóolu tànk ba mu ëpp. Waaw. Jël ba rëy na.
Jël bu rëy la ko daan.
Mu ngi noonu. Batika numéro
Mbot mi mu doon forcé te booy bi dafa lëmasu tànk bi. Ma nga.